Mais Sénégal namm naa leen. Man xam nga bëgg naa tukki, mais bëgguma yàgg. Li théâtre kat ba wax tey, njaboot bëgg naa, bëgg na tukki, déedéet, bëggul tukki waaye ñeme na dee. Tubaarkàlla macha Allah, ma ne leen seen namm day jàpp sama namm ma xoñe, damay jàpp seen namm dóor ba mu tëdd. Maa ngi ci jàmm, maa ngi lekk ba suur, maa ngi naan ba màndi, y en a pas de stress, non. Parce que xam nga lu tax? Chaque jour dama leen di wax benn kàddu pour ngeen ci bàyyi xel. Ma chérie, képp koo xam ne mi ngi lay teg stress, mi ngi lay découragé loo, képp koo xam ne mi ngi pexe, bu xamee ni yow lii mooy sa point faible, lii ngay bañ, bu soobee Yàlla yow da ngay découragé. Te man da Yàlla daf maa bind nit koo xam ni bokkuma ci genre nit yooyu. Nit mënul muusa mucc ba teg ma stress. Loolu moom ba pare kaay su coow li baree ci laa gën a mën a lekk. Damay lekk di lekk di lekk ba ñi ma àndal dañ may xool, dañ ma naan mais yow yaa mën ñëpp. Ma ne leen lu tax? Ñu ne ma yow da ngay lekk 24 heures. Ma ne leen parce que moi, mu ne ma lekk 24 heures. Ma ne leen parce que moi, mu ne ma, ma ne ko y en a pas de stress. Parce que kaay ma yëgal la benn affaire, gis nga réew mi di Sénégal, boo fi bëggee nekk da ngay ñàkk jom. Mais yéen ñi commentaire di wax n'importe quoi, yéen da ngeen may xaar, yéen da ngeen may xaar. Loolu na leen leer. Ab gis na am na ñu ñu woo ñu jël seen commentaire di ko effacer. Jarul effacer commentaire. Comme nit yow da ngaa am fit ba taxaw ci compte jàmbur di ko commentaire lu négatif, fexeel yow ba na nga doon gaynde ba négatif boobu yow na nga dëggal ni sa bopp yow yaa ko def, mais bul supprimer, déedéet, jarul ko. Comme loolu làmbe ngeen woote tey ngeen bëri sagar, tubaarkàlla macha Allah. Gis nga réew mi di Sénégal, xam nga lu ma fiy jëlee? Maam Ndiaye Savon, ñu ne ko ah, mu ne je suis repose, ñu teg ma ci jaag bi waaxu denc ma. Bu boobaa ngeen am jàmm. Mais fekk ruu bi mi ngi dox, Yàlla di ma dimbali, may mën a liggéey, di am technique, di xam ni may def, di teg sama loxo. Manque de communication ngeen di jooy, manque de communication bi moom peut-être ñi koy jooy samay fans lañ. Nee nañ Mame Ndiaye Savon communication zéro, kon di ngeen ko multiplier par zéro, garaawul, amul problème, non bref, loolu dinaa ko changer. Mais pour yéen donc, yéen ñi nga xam ne yéen a takku pour xokkatal Mame Ndiaye pour mu génn réew mi, réew mi maak yéen ba je suis repose. Fii laa koy liggéeyee, fii laa koy jambee, fii laay waxtaanee, fii laay naanee café gi, fii laa koy waxtaanee mu tàng jël ni mburu mu tàng. Pour te dire, xoqotuma lu mel ni yotta. Maa romb benn vidéo, benn xale bu góor ne yéen a ngi wax ak xale bu am fit, xale boo xam ne du raf. Xam nga booy raf day fekk nga am vergogne. Moi, y en a pas de vergogne, man awma vergogne. Donc xam nga ni dinañ la wax dara sax nga ne non, naa reculer. Reculer wu ma même pas, wala déggoo leen ma, reculer wu ma même pas. Donc nag soo leen gisee man fan yëpp may daw, du ma taal sama live di ambiance, parce que dama sonal ñi nga xam ne ñooy supporteru Mame Ndiaye. Dafa am ñoo xam dama leen a sonal, ñi nga xam ne tey ñooy topp Mame Ndiaye, ñi nga xam ne tey ñooy waa kim Mame Ndiaye. Am na ñoo xam ne ay yaayu Mame Ndiaye, am na ñoo xam ne ay sëru Mame Ndiaye yoo xam dañoo nekk ci internet bi te bët bu rusul toj. Man ñooñu rek ñoo ma jaaxal. Waaye gis ngeen bu dul woon ñooñu, damay génn taal sama live ne leen maa tay, du mujj fenn, kenn du ma dóor, kenn du ma saaga. L'essentiel wax ngay def commentaire négatif, talal Mame Ndiaye panel. Te panel yi ngeen di taal seetaanu ma ko, dagg-daggee laay romb, te ma ko rombee dama koy faxas. Su ma ko rombee dama koy faxas. Man ñi ma xam dëgg te xam ma dëgg-dëgg xam nañ ni man tiituma yotaa. Diw yu meilleur yi nag maa koy jaay. Ah, nga jooy, maay jaay diw yu meilleur yi, nga bëgg maay jaay diw yu meilleur yi. Nee naa la tubaarkàlla, yéen a ngi réclamer promo. Xam ngeen ni man bu ma fekkoon Sénégal am naa fit goo xam ne ak njàmbaarte goo xam ne tëgg naa promo, ndax man xam ngeen yenn coow yu neex yi dama ciy jaaraale def sama marketing. Kon yenn coow yu saf yi dama ciy jaaraale rek daal di sumb samay rongoñ rek daal di koy jël meelu jàmb. Waaye désormais nekkuma Sénégal, mënuma def promo, parce que xam nga lu tax mënuma def promo? Su ma defee promo sama stock day limité, parce que su ma defee promo xale yëpp dañuy jënd. Mais donc defuma promo, defuma promo. Décembre ngeen di waajal, décembre bagage yaa ngi dugg, décembre réew mi dina daanu. Lii produit bu baax à base de bio. Yow mi nga xam dangaa bëgg sirle, yow mi nga xam ne yow mi nga xam ne lenn rek moo la ñor ci sa àddina, muy visage ak lait de corps, crème de visage, yaa des tout fait ça. Dañ koy jënd, dañ koy teg ci table bi, dañ koy jaay. Yaa ngi dégg? Lenn rek laa am ci pour di leen wax, yéen a woote gerte ñu sànnante ay xeer. Yéen a woote liggéey, yéen a woote def ba mu baax.
Bu ñu kenn bramer li ngeen ñu sant nag, loolu la ñuy def, muy liggéey boole patt ak organiser. Y en a pas problème. Mais pour te dire, saabu yu baax yi maa koy jaay. Man moom am na lu ma joteeg naari nii may waxeeg yow. Saabu xamaam bi paa topp ma, xamaam topp ma, saabu weex tàll laa indaale, ma chérie. Donc nii may directé ci yéen, filtru ma, effet normal laa def. Su ma filtruloon réew mi daanu. Su ma filtruloon damay weex tàll. Taaluma ring light parce que fii amul ring light. Sa téléphone ngay teg, taal sa lampe. Bu leeree c'est bon, bu leerul c'est bon. Te déjà moom leerul, lampe yi leerul. Noonu laay directé noonu ci biir. Donc li ma leen mën a wax mooy tey ku jënd dañ lay may gommage weex tàll, collagène, gel de douche bi. Gel de douche bi am na yée yée. Yàlla na ma safara jël àddiya. Tey laa gën a mën a lekk, tey laa gën a man. Damay toog ba ci yàgg may laaj sama bopp ndax man góor laa. Parce que xam nga lu tax man nu ma mel, sénégalais yi ñoo ma ko def. Man sénégalais yi ñoo ma def nit ku bon. Sénégalais yi ñoo ne ma yaay femme brave. Sénégalais yi ñoo ne ma yaa gën a bon ci àddina. Sénégalais yi ñoo ma ne yaa gën a baax ci àddina. Tey ñooy taxaw di ma xasaat. Kon yéen ñàkk jom gi nekk ci man, sénégalais yi ñoo ko def ci man. Tey ñi lay tagg wax la yaa baax, bu subaa ñoo lay xas. Gémmiñ bi la naan jërëjëf, bu subaa moo lay xas. Gémmiñ bu la naan déedéet, bu subaa moo leen xas. Man donc bu ngeen ma gisee boobu ba tey jëluma parole ma wax parce que aw ma temps. Damaa war a def fi sama, nu ñu koy wax, sama formation 10 jours. Amaan naa formation 15 jours, mu nekk 25 jours. Kooku mënoo koo boole ak voyage. Boo demee dëkk bi, su ma jógee fii nii maa ngi demaat Thaïlande. Kon déjà man fexe leen ngeen mel ni man, fexe leen ngeen réaliser man li ma réaliser, fexe leen ngeen doon gaynde ni man. Mais toog ci sa ginnaaw clavier di waxal nit ku lu ñaaw. Sama vidéo yi tëjuma commentaire yi, waaye yow mi nga xam ne yaa dugg commentaire lu négatif, na nga ko assumer te bul ko supprimer. Assumer, assumer te bul supprimer. Man dama am avocat, man dama am sama avocat. Donc duma wax lu may def ak lu ma dul def. Mais képp koo xam dangaa dugg commentaire lu négatif wala wax barke Seydina Muhammad Rasulullah, du ma la supprimer, dama la koy bàyyee. Mais su ma demee ba toog vidéo yi ngeen ma wax négatif lépp, dañ toogee man ak yow face à face, di nga ne ma yow lan nga ma xamal ak fan nga ma xamal. Sama yaay dafa juum parce que warul saaga en tant que mag. Bi ngeen koy kaas boobu fekk na man ma kaas ko ba pare, woo ko ba mu ñëw, ma taaj ko fu toog, ma toog, ma ne ko yaay, yaa ngi may tooñ. Ma ne ko damaa liggéey ba heure bii, bul këpp sama ndab. Ma ne ko liggéeyu nday, liggéeyu nday, liggéeyu nday añu doom na mbind mi reer. Waaye nag lépp loo defoon yaa ngi koy bëgg a yàq. Mu ne ma ne ko ci simple sénégalais yi di def nii, te ñi koy def ay xale la ñuy doon, parce que responsable bu toll ni ndayam wala ku toll ni Maam Ndiaye du toog di xas yaayu jàmbur wala nga yàq dara yaay jàmbur. Kon yaay ñii ñu koy def ay xale lañ. Yaa ngi dégg ngeen taf sama yaay di wax n'importe quoi. Anyway, ngeen taf sama yaay di ko saaga, garaawul. Ngeen taf sama yaay di ba pare bëgg maa génne TikTok, bëgg maa souffrir loo. Non, on est là. Man nit du ma souffrir loo. Man donc li ma doon souffrir dama kaa souffrir ba pare. Man li ma doon souffrir, souffrir naa ko ba pare. Muy donc nga judd am yaay am papa, doon yaraan, nekk xale boo xam ni dafa jaar ci ambulant, nekk xale boo xam ne xale bu sonn nga woon, nekk xale boo xam ne xale bu amoon jom nga, nekk xale boo xam ne xale bu nangoo liggéey nga. Tey un bon jour rek ma nekk ci TikTok bi, nit ñi di koppi ci man, di koppi ci man, di koppi ci man. Benn jour rek ñu xëy un bon jour la bëgg a këpp man li ma def ci TikTok bi, def ma nit ku bon, def ma nit ku soxor, def ma nit ku bon. Man duma genre boobu, te mënoo leen a wax a wax a wax a wax man ba ma soxor. Man bu àdduna tukki woon sax du ma soxor, parce que man du ma nit kooku. Man bu àdduna tukki woon du ma soxor. Kaay ma chérie, viens. Damay wax ba géex, fay sama live, lekkaat ba suur, naan ba màndi, tëdd. Man duma genre boobu. Man nit ku baax laa, man nit ku baax laa, nit ku mën a partager laa, nit koo xam ni laa, nit koo xam ni donc bu may wax man samay qualité sama bopp sax dañ naan saabu du fóot boppam. Yaa ngi dégg? Damay sant Yàlla nag ak yonent bi, sant samay ñaari waajur, ndax Yàlla bu la bëggee dëgg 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 du la teg nattu en 100%, mais dalay feles. Su la felesee nag, yow soo paree yow yaay xoolaat, xool sa vie, xool sa àdduna, xool ni nga war a travailler, xoolaat sa bopp. Ah waaw, parce que dama jàngaat, jàngaat naa bu baax a baax. Donc boo nekkee ci àdduna, am na ñu naan oui, am na ñu naan non. Mais ñi ne oui, ñoom nee nañu oui.
Parce que dañoo wane ni carrément ñun wii la ñu wax, mais ñi ne non, munoo wax a wax a wax a wax bañ ni wii. Mais bu ñu wéetee seen biir xol, ñoom suñu wéetee ba ñoom dong toog, dinañ ne wii, nañ ne Mame Ndiaye réew na, mën na ay wax, waaye jàmbaar la. Te man jàmbaar laa, te jàmbaar laay mës a doon. Pour te dire, sénégalais, ma wax leen kan mooy Mame Ndiaye Savon. Nit ku dul raf, nit ku dul tiit, nit ku dul raf laa, nit ku dul tiit laa. Parce que xam nga lu tax? Dama nekk voie normale. Xam nga lan mooy voie normale? Di liggéey, teg ci di ko sellal, defoo daraay manqué, defoo daraay ñàkk fayda. Bi ñu daree wax ci yow ba tey, yëfu manqué, yëfu ñàkk fayda, musuñu ci teg seen bët. Su ngeen xoolee acharnement bi ñu acharné wu ci man, su ngeen xoolee acharnement bi ñu acharné ci man, ku yoroon sama toq vidéo wala sama toq lu bon wala sama toq lu ñaaw, danga dooma baal. Parce que donc génn naa communiquer, communication bi ma communiquer, nee nañu baaxul ci ñoom. Ñi bëgg mu baax ci ñoom, baax nañ ci moom. Ñi bëggul ñu baaxul ci ñoom, baaxul ci ñoom. Donc ñoom ñooñu nga xam ne baaxul ci ñoom, génn nañu acharné wu ci man, wax ma n'importe quoi. Doy na, saa si fii. Mais li ma leen mën a wax ba di leen ko wax mooy amul kenn koo xam ne dangay nekk ci réew mi di tere Mame Ndiaye mu liggéey. Mën nga ma saaga, mën nga ma wax n'importe quoi, mais sama mbubb mii ma sol, muy mbubbu jàmbaar, tey laa ko gën a mën a sol, tey laa gën a doon gaynde. Te ma chérie, mbaa xam ngeen ñun dañuy am lépp, parce que ay nit lañ ñoo xam ne dañuy liggéey, ay nit lañ ñoo xam ne kafuñu, ay nit lañ ñoo xam ne caaxaanuñu. Yéen ba pare, sénégalais dañ maa gën a yokk jom. Xam nga nit di nga acharné wu ci moom pour yàqal ko, mu doon yaafuus, mu bàyyi mu wéeru. Mais da ngeen di waxal koo xam ne konkorong la, xeer a koy toj. Tey laa gën a mën a liggéey ci réew mi, tey laa gën a doon jàmbaar, tey laa gën a doon femme brave. Su ma jógee fii, damay demaat Thaïlande, eggali samay étude, eggali samay formation, eggali samay conteneur, dugal sama lépp, takkuwaat ba dëgër, ñëw jàkkaarloog sénégalais yi fii nga xam ne mooy Sénégal, fi ma dëkk, Jal Joob Sàngamaar, 17 penc, ñëw jàkkaarloo ak yéen. Da ngeen di xëy di ma gis, di xëy may direct TikTok bii, du ma fi génne ba abadan daay mat naa. Pour te dire, pour ku ko yëgul nga wax ko sa morom, li ngeen di def fréquenté wu ma ñente, fréquenté wu ma ñente, parce que bu ngeen di waxal, da ngeen di waxal nit koo xam da ngay wax ci moom mu tiit, peur. Man peurukaay laa amul, peurukaay pour man ma ab jékki-jékki saa rek ma tiit, aw ma tiitukaay man. Donc say sénégalais bu ñu doon dajale pour defalal ma comme nee nañ man damaa am problème psychologie, psychologie la ñuy wax, xaw ma dama am problème psychologie, mooy dama dof. Sénégalais yi nee man dama am problème psychologie, dama dof. Man bu ngeen réunion di ma wutal garab, xam nga lan ngeen may wutal? Vergogne. Garabu vergogne ngeen may wutal, vergogne. Man awma vergogne. Te li ma ñàkkee am vergogne, xam nga fan laa ko teg? Liggéey. Man tey bu fekkoon damaa ñàkk vergogne, vergogne boo xam, parce que vergogne y a des deux choses: vergogne yu ñàkk jom dafa am, vergogne yu topp góor dafa am, vergogne yu faible dafa am. Man na xam nga ban vergogne laa am? Vergogne yu liggéey ak vergogne boo xam ni du ma tiit, du ma raf. Yéen bu ngeen amee lu leen cotiser, da ngeen may wutal vergogne boo xam damay tiit wala ma gis dala rek peur. Man du ma peur. Booy fii laay liggéeyee, pour ngeen xam ko. TikTok bi fii laay amee moonin, fii laay amee moonin, fii laay liggéeyee, fii laay investir. Leneen li ngeen di wax jàmma mag leer na ci seen nopp. Ku ko jotul nag na ko jottalante seen morom. Bu dee vidéo yi dagg ngeen ko, ngeen partageante ko pour ngeen xam ne nee leen Mame Ndiaye Savon nee na revenir sur TikTok pour toutes. Dinaa dékku lépp, lépp loo leen ma wax bëgg naa, lépp loo leen ma xasee bëgg naa. Soo leen ma xasee tey ne ma Mame Ndiaye dangaa ñàkk jom, bu subaa yéen a may tagg ne ma yaa gën a baax ci àddina. Tey mën ngeen maa mere ne ma yow yaa gën a bon, kii dafa soxor, dafa iñaan. Ma génn ne leen ma chérie, maa ngi jéggalu. Non, kii dafa war a changer. Ma ne leen donc maa ngi jéggalu, nit day juum, mais kii dafa ëppal. Ma ne leen maa tay, parce que loolu laa séq ak yéen. Parce que nit day juum, nit bu juumee reconnaître ni dafa juum, d'accord leen ak moom ni dafa juum. Mais bu ngeen ko bëggee sës ba ci miiru wis bi, mais day craquer, te bu craquer day wax, te bu waxee donc ñëpp dañ koy gën a jéppi. Te yéen bu doon jéppi bi ngeen may jéppi sax, day doon jéppi boo xam ni dafay continuer, damay wax, mais jéppi boo xam ni continuer wul. Su ma dugalee sama vidéo ngeen xas ma, su ma dugalee sama vidéo ngeen ne monte dafa neex, su ma dugalee am ñoo xam dañ naan Kii de day souffrir waaye bëggul. Barke Seydina Muhammad Rasulullah, bu dee souffrir naa lu toll ni tarafatal ay ni, Yàlla na ma safara jël àddiya. Man aw ma rafu, aw ma rafukaay. Yéen sénégalais, Mame Ndiaye bu mel ni yéen moo mën a nekk ak yéen. Ku mel ni Mame Ndiaye moo mën a nekk ak sénégalais yi. Soo ko xasee faalewu la, nga yàq ko keteme faalewu la, nga ne kii tey du ubbi faalewu la, nga ne kii découragé na faale. Booy, tey laa gën a mën a liggéey. Y en a pas de découragé. Booy, li ngeen di def yéen keeru ma ci. Am na ñu bari ñoo xam ne, xam nga la la ñuy wax, dañ naan ndax kii mi ngi conscience tranquille, kii am na lu muy jël. Jëlu ma dara. Xam nga yéen balaa ngeen a mën a màndi, il faut ngeen naan ay sum-sum, ay jet brown, ay suus, ay man ndox naturel laay naan màndi, ndox naturel. Gisoo ma nii, jus laa ci ñuus nii, jus laa ci ñuus, màndi nii ba bee wax lu ma saf, ma pare fay sama live, yokk kilim bi ba mu gën a neex. Gis ngeen li ma sol nii, ni mu leeree te xees. Ma duufal tëdd, bu ma xëyee jàkkaarloog seen waay ne leen ni xaaw, ñu ne ma ni xaaw, ma jënd li may jënd. Heure bu jotaat par ngeen, parce que man tey ban heure laa jóge marché? 3 heures, du nelaw ba minuit. Kooku dara da ko saf, dara feregew ma ñente réew mi maa ci mën a nekk. Mais su ma amee conseil bu may jox, sama yaay laa koy jox en tant que mère, en tant que mag. Sama yaay, TikTok bi mu nekk di jaay, soxlawu ko, ndax sama yaay fayul ndox, sama yaay fayul courant. Sa deex mooy fay courant am, sa deex mooy fay ndoxam. Démb sa deex dafa jékki-jékki saa envoyé ma benn vidéo ne ma di courage. Ma vidéo, ma vocal ko ne ko lan moo xew ba nga naan ma di courage? Mu ne ma non, acharnement beeg affaire yooyu. Ma ne ko mais yow da nga neex, yow xam nga ma. Ma ne ko yéen, man dama dof, man acharnement Sénégal ça me dérange ni chaud ni froid. Yaa ngi dégg? Sama yaay fayul ndox, sama yaay fayul courant, sama yaay kenn yeewu ko ne ko yaay ndékki, sama yaay kenn yeewu ko ne ko dépense, sama yaay kenn wooyu ko ne ko dara. Yaa ngi dégg? Te sama yaay dafa nekk genre nit koo xam ne ku mu gis dalay def boppam, dalay expliquer problème am, dalay wax problème. Moo tax lu ma metti rek, man su ma dara waree metti, sama yaay lañ koy jaarale, parce que li ma koy tere du ci def dara. Réew mi dafa toll foo xam ne ku nekk na garder sa sang-froid, nga régler. Kenn amul ndayam di ko bañ, kenn amul ndayam ki ko bañ. Mais man fi ma bëgg sama yaay yem fa la yemut. Ñu ngi live, ñu ngi kii live fi, tàppate leen ko. Su ma amee lu may conseil, sama yaay laa koy conseil. Saaga nday waroo koo def ci internet, mag nga. Gis nga, Olof Njaay nee na nit ku lay wut, jéem jéem jotu la, day fekk li nga gën a jege mu jaale fa. Problème mu xale bu ci dugg, sa yoon nekku si. Loo xam ne dëgg la tamit, parce que moom yaay la. Te tey ku sañoon sa doom mooy gën ci àddina, ku sañoon du ñu insulter sa doom. Mais sénégalais yëpp munoo dem ne leen sama doom dafa baax. Sénégalais yëpp munoo faa taxaw ne sama doom dafa baax. Sénégalais yëpp munoo faa dem ne man maa gën doom. Loolu da ngay bàyyi ñu waxal la ko, wala Yàlla mi la may ay njaboot. Bu say doom baaxee xayrun wal jazaaka, bu say doom bonee xayrun wal jazaaka. Li mënta ñàkk ba mënta ñàkk mooy su ma sañoon sax TikTok bi danga koy bàyyi en tant que yaay ak doom, ndax jooyoo dara. Te yow xam nga ni man Mame Ndiaye Savon, Miss Bambara, man bañaluma la dara ci àdduna, bañaluma la dara. Te man su ma la naree bañal dara, barke Seydina Muhammad Rasulullah, lépp lu ma am Yàlla na ko Yàlla këpp. Mais su ma sañoon nga génn ci TikTok bi. Waxi xale sa yoon nekku ci, waxi mag sa yoon nekku ci. Soo mënee dugg ci TikTok bi, lu baax lu rafet, parce que nit ñi sa doom la ñu yàqamti. Mais yow boo waxee rek dañ fay jaaraale. Te man acharnement bi ma la woowee yaay, wax naa nee naa la acharnement saaga ndey yeeg yooyu, man mën naa ko dékku. Mais yow boo ci duggee, man ci lay am lu ma metti. Te bëgguma sénégalais wan leen ni carrément li ngeen di def sama yaay, li ngeen di def sama yaay daf maa metti. Parce que tey bu ñu xamee yow sa faiblesse, dañuy gën a jël pont bi di jam, di dóor muy dugg. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon mu li ma la mën a wax yaay te di la ko wax mooy épargner TikTok bi, nga nekk ci sa yoon. Yaa ngi sant Yàlla, yaa ngi lekk ba suur, yaa ngi naan ba màndi, yaa ngi am sa jàmm, amoo dara loo xam ni manqué nga ko. Loolu rek laa lay wax. Problème mu xale bu ci duggati, problème mu waxin bu ci duggati. Man nag mën naa dékku lépp. Yaa ngi dégg? Képp koo xam ne wax na la loo mënta wax, dem nga cyber, bàyyil waa cyber ñu yeggali seen yoon. Képp ku la saaga ndey, la même chose. Mais tey li la ñëpp di conseiller, man moom laa lay conseiller en tant que yaay. Damay dindi jureel bi teg nele.
Ma lay conseil comme tey yaay jàmbur bu duggoon ci TikTok bi wax n'importe quoi, man dama ciy wax, dama naan ko: "Maman," mu ne ma ne ko: "Lii waroo koo def, lii waroo koo def, lii waroo koo def." Mu ne ma ne ko kon tey man loolu laay conseiller sama yaay. Donc pour te dire, yéen sa acharnement beeg wax tey laa gis lépp. Kon ngeen xam ni man awma problème mu àddina, moo tax ma ciy tontu ni tey laa gis lépp. Tey man tey laay doog a découvrir ni sama yaay lii la wax, sama yaay lii la def, lii la sama yaay def. Nii ñoo ma woo, sa yaay dafa saaga, ma dugg. Mais tey bi ma duggee TikTok, parce que sama vie pam nangoo, ci laa gis acharnement yi, ci laa gis wax yi, ci laa gis yu ñaaw yi, ci laa gis jëf yu bon yi, ci laa gis n'importe quoi. Mais man mën naa dékku lépp. Man àdduna maa ci dàq dékku. Nii laay sëyee. Baa xam nga ni may nekkee ci TikTok bi noonu laay sëyee. Mën naa dékku lépp. Sa jëkkër di doxaan ma dékku, sa jëkkër di def lii ma dékku, sa jëkkër di def la ma dékku, nga ñàkk dépense ma dékku, nga ñàkk yére ma dénk, ma yàq. Mais su ma xasee ba claqué, non, jal Jóob sàngmaar fukki pénc ak juróom-ñaar, nit duma wodd. Kon donc loolu laa amoon ci lu may wax, di jéggaluwaat sénégalais yépp, di leen baalu àq. Man on est sénégalaise, awma dëkk bu gën Sénégal. Am naa Schengen, dañ maa may visa Schengen, mi ngeeg man. Am naa visa Schengen, dañ ma ko may. Def naa nu ñu koy waxatee, envoyé naa message waa États-Unis, ñu may ma 3 mois yoo xam ni moom laa war a ñëw pour rendez-vous. Te bu ma demee, ci kàttanu Yàlla, mën nañ ma may visa États-Unis. Kon nit koo xam ne fu mu taxaw visa am ñu may ko, ñu may fu mu taxaw passeport am ñu may ko visa am, te Sénégal la bëgg. Li ma am ba di leen ko wax mooy sénégalais nañu jàppalante suñu biir, nañu bàyyi waxante lu ñaaw, nañu bàyyi jëfante lu ñaaw. Nit mën naa juum nga dressé ko, mais pas nga koy traité tous les noms, parce que baaxul. Bu fekkee tey dangaa tase ku faible, wala nga tase koo xam ne warul munul muñ, wala nga tase koo xam ni du nit ku baax, wala nga tase koo xam ni xolam da koo jege, mën ngeen ko gaañ. Mais man damay sant Yàlla ba man maa mën a nekk Sénégal, parce que man nit mënuma wax lu ma metti, nit musu mënuma jëf ñu ma metti. Sama téléphone bi lépp ay message la, sama téléphone bi lépp ay appel la. Jëluma kenn parce que xam nga te jëluma kenn, damay bañ ñu naan ma waa bul def lii, bul tontu, bul def. Man damay bëgg a dem ak sama conscience tranquille, parce que liñ lay wax noonu di la ko pousser, yow loolooy waral yow ngay tontu. Man awma ku may tontu. Ku yaakaar ni Mame Ndiaye nekkul ci jàmm, yow yaa nekkul ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax a baax, dara safuma, dara fregewu ma ñente, maa ngi ci sama yoon. Encore une fois maa ngi jéggaluwaat sénégalais bu dee dama wax loo xam ne waruma ko wax, parce que man nit laa, te nit day juum, nit mënul ñàkk ba ñu juum, te mënoo nekk ak sénégalais yi di leen bégal tout le temps, benn jour jot nga bañ a juum. Yàlla ak yonent bi rek ñoo dul juum, nit kase laa. Di leen wax nag naan leen place bi ñuy dem jàmm nañu ay dépôt bàyyi fa. Yéen ñi nga xam da ngeen a bëgg produit, mën ngeen a woote 70.